Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 28 ci weeru Rabihul Awal, muy weeru gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru octobre ci atum 2022. 28 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy taate nag wattandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca ñaw wala ku ca daloo. 28 ci weer wu nekk nag deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga yeesal ngëm Yàlla ci sama xol. Allahumma jaddidil imaana fi qalbi, allahumma jaddidil imaana fi qalbi. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kersa du indi lu dul aw yiw. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alxayaau laa yati illa bi xayr. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 45 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 18 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 18 simili, timis 6 waxtu yu tegal 44 simili, gee 7 waxtu yu tegal 55 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu di so 6 waxtu yu tegal 40 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.